Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ci barab bi nga xam ne yenn ci bànqaas la bu université Cheikh Ahmadou Bamba, di UCAB FM, UCAB TV, UCAB Web, UCAB Quotidien. Fas yéene leen jottali nag ay kàddu yu bàyyeekoo ci Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne mooy jëwriñu université Cheikh Ahmadou Bamba. Gannaaw bu mu leen nuyoo, sant leen, massawu leen it, sëriñ bi dafay xamle ne lii nga xam ne moo xew ci jamono, muy feebar bi nga xam ne yegsi na ci réew mi, yegsi ci dëkk bu sell bi di Touba, te muy ñaan sunu borom saafara ko, te waxoon ne lu yàgg ci jamono la, dafa ànd ak àddina te du fi jóg. Nañuy fexe bay sàmmonte ak tere yi, tey ñaan rek sunu borom musal ñu ci, musal ci réew mi, musal ci àddina bi yépp. Sëriñ Mamor di wax mboolem koo xam ne da nga nekk ci université Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne lim bi toll na ci ay 3000 étudiant, moo xam nga nekk Ndakaaru, moo xam nga nekk Bambey, moo xam nga nekk Touba. Sëriñ Mamor di wax rek ne mesures yi nga xam ne état bu Sénégal jël na ko ci ñu dakkal njàng mi lu toll ci 3 semaine. Loolu nag Sëriñ Mamor di wax mbooleem étudiants yi rek ne kon loolu mën nañ koo jëfee, te kenn ku ci nekk nga toog ci sa kër ba 3 semaines yu weesu, ñu dooraat njàng mi. Noonu it la koy waxee Institut Al Azhar. Xam ngeen ne barab la boo xam ne foo dem ci Sénégal mu nga fa am lu toll ci 90,800 dongo ak lu topp. Ñooñu it, gannaaw bu mu jokko ak seeni kilifa, mbooleem élève u Institut Al Azhar yi, sëriñ bi mu ngi leen di ñaan ñoom it ñu toog 3 semaines yooyu nga xam ne ngir sàmmonte ak mesures yi nga xam ne état du Sénégal mu ngi koy jël ngir xeex jàngoro ji di coronavirus, ñu duppee ko Covid 19. Kàddu yooyu la sëriñ bi doon wax ne nañ ko jottali mboolem étudiants yi, jottali ko mbooleem élèves yi ci Institut Al Azhar ak mboolem étudiants yu université Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Mamour nag, naka jekk bi feebar bi tàmbalee dugg ci réew mi rek la dakkal mbooleem ay ndaje yu mag yoo xam ne ni amoon na ko, ndax xam ngeen ne 8 fan ci weeru avril tànnoon na ko muy bés boo xam ne daf ci waroon daje mbooleem Institut Al Azhar yi nekk ci Sénégal, waroon ci dajeek ak waa Ansaru Diini, invité woon ci état bi ak kilifa yi ngir barab bee nga xam ne daf koo faggu ci weti Ila Touba bi, te tabaxu ko kër, tabaxu ko magasin, tabaxu ko ay dépôt, fas yéene ko boole ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Naaloon fa ñeenti wala juróomi faculté yoo xam ne bu communication ci la bokkoon, ak yeneen naal yoo xam ne lépp dafa jëm ci wàllu éducation. Ndaje moomu la njëkk a fomm it ndaje mi nga xam ne waroon na ko am ak université Gaston Berger bu Saint-Louis, nga xam ne ñoom it amoon nañ yéene signé convention ak université Cheikh Ahmadou Bamba. Te xam ngeen ne Saint-Louis am na benn bànqaas bu université Cheikh Ahmadou Bamba bu fa nekk, bu jëm ci tourisme religieux ak agro-industrie, ak ndaje yu bari yoo xam ne sëriñ bi fomm na ko ngir sàmmonte rek ak yi nga xam ne mooy matukaay yi ñu war a jël ba jàngoro ji sunu borom indi ci saafara. Sëriñ bi nag nee na bu weesoo mu ngi ñaan Yàlla na sunu borom teggi jàngoro ji nga xam ne dugal na ko ci réew mi, waaye it mu tegg ko ci àddina yépp. Jërë ngeen jëf.